Nekk journaliste, yaa ngi woon fu am solo, Mbodj, par rapport ak convocation bi ni mel. Nga jàpp que ne déjà commentaire oo sax si commentaire bi si convocation bi, mais yow yaa ngi si le cas Badara Gadiaga ak kooku di Amadou Ba. Nga jàpp ne acharnement moo am si le leader du Pastef.
Du Pastef.
Voilà, Ousmane Sonko. Est-ce que itam vraiment nekkul ne yow da nga jàpp ne acharnement moom la Badara Gadiaga di def, ak aussi dafay ternir image du premier ministre, mais aussi acharnement am na si Badara Gadiaga moom noonu nga xam ne moo nekk TFM?
Non, man jàpp ma ne Badara Gadiaga kenn dafa acharné.
Singili amul si moom, surtout côté internet beeg les militants du Pastef, voilà.
Non, loolu amul. Badara Gadiaga moom, liñ koy wax dafa ne ci moom, maanaam tey benn nit Sénégal. Man Badara Gadiaga laa gis une seule personne ku ñuy toog naan la amoo BFEM.
Ah non.
Non.
Ñu amul BFEM bëri na.
Waaw, déedéet, waxuma loolu de, non. Xam nga, bu ma amul BFEM du ma ko réclamer. Du ma ci liggéey, du ma dem def trafic pour am BFEM, pour mën a am poste bu may liggéeyee. Foofu laay waxee, waxewu ma ci. Maanaam ñi amul BFEM bëri na, loolu du jeex. Ñi amul diplôme sax bëri na.
Bëri na, oui.
Mais trafiquer diplôme laa wax. Par exemple, yow fii nga toog, boo fekkoon da nga wut ay diplôme yoo xam ne da nga ko falsifié, da nga ko njuuj njaaj ba am ko, tôt ou tard da lay rattraper. Parce que loolu mooy àdduna. Gis nga li mag ñi di wax naan ay fen du bijaaw, loolu mooy dëgg. Ay fen du mës a bijaaw. Non, mooy man.
Allez-y, allez-y.
Non, waxuma lu aay de, ay wolof laa wax.
Non, c'est non pas loolu sax, c'est que man dama bëggoon ñu waxtaan par rapport ak Badara Gadiaga, sa position si li nga xamante ni moom
mooy loolu moo waral acharnement bi, parce que commencé wul tey. Xam nga, tey nit ñi ñi ngi toog naan dañuy acharné wu ci kaw Badara Gadiaga, dañuy Badara Gadiaga, ku ne seetaan na ko ci koor gi. Lan la traité wul Amadou Ba?
Amadou Ba.
Waaw.
Député Pastef.
Waaw. Lan la ko waxul, honorable? Amul lu ko Badara Gadiaga waxul ci Sénégal. Yow xam nga lu gën a garaaw? Par exemple tey nii ma leen fekk ngeen toog. Keroog bi émission bi dem kii démarré rek, man dama rus.
Pourquoi?
Waaw, parce que dama gis Bouba Ndour di kokkali Amadou Ba, naan ko: "Badzo, sa waaye ngi nii de, suñu 3 mois ci ginnaaw." Xam nga ñoom malal ku ne di def te sa ay affaire. Xam nga, tey soo ma invité ba pare di ma kokkali.
Non, loolu culture la rek.
May ma, non, déedéet, déedéet, déedéet.
Allez-y, allez-y, ouais, allez-y.
Ñun ay doomi wolof lañ. Gis nga, su fekkee da nga am looy nas, soo ko tegee rek dañuy xam fa nga jëm. Waaw, dañuy xam ne yow mii dafa am loo.
Yow dañ leen a ëffal, lool nga bëgg a wax.
Ëffaluñ leen de. Ëffaluñ leen de. Ëffaluñ leen de.
Dañuy ñëw pour toroxal Amadou Ba, loolu nga bëgg a wax.
Déedéet, wa exactement. Dañ ko invité woon pour toroxal ko. Invité wuñ ko pour bëgg ko invité de, dañ ko invité pour toroxal ko, parce que ñam naa ko, neex na, banaa ko, musoo ko dégg fenn. Ñamoon nañ ko ci koor gi nag, affaire bi neex ci ñoom. Mais honorable daa ñëwaat ak beneen facette boo xam ne sax kenn xamewu ko, te ñoom ñoo ko yóbbee loolu. Xam nga, parfois ngay puus nit ba mu sës ci miir bi. Bu sësee ci miir bi day riposter ci sa kaw, te bu riposter du baax ci yow. Loolu moo dal Badara Gadiaga ak organe de presse bi mu nekkoon, parce que am na loo xam ne nit bu ko fa yóbbu, dañ ko yóbbu à l'extrême.
Mais est-ce que Est-ce que Mbodj, waa Pastef, jamonoy président Macky Sall, ah Fodé, dañ doon wax naan Macky Sall moom, réseaux sociaux yi ak booy ñoom ñoo nekk problème, mais est-ce que loolu tourné wul si envers vous Pastef, maanaam li nga xamante ni xëy na mooy gis-gisu nit ñi si plateforme yi, est-ce que nekkul la nga xamante ni vraiment daf leen di déranger de telle sorte que tey da ngeen bëgg a jóg fipp ngir que loolu dañ fi?
tey nga toog. Non, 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 man gisuma loolu, ndax man gisuma ne dañ ñoo dominer ci réseaux sociaux yi, non, non.
C'est-à-dire communication bi nga xamante ni mooy jàll foofu laay wax sax.
Waaw, non, xam nga réseaux sociaux yi, surtout instant bii nii, daf ci bëri ñoo xam ne kenn ku ci ne sa intérêt personnel moom ngay doxe. Ku ci ne am na lu la intéressé looy dox. Ku ci ne am nga sa agenda. Agenda bi nga yor nag, déroulé ko. Nga jàpp ne yow sa agenda moo baax, man ma jàpp ne sama agenda moo baax, parce que politique loolu la. Politique moom, il faut ngay nangoo recevoir ay coups, nangu di joxe ay coups. Ñun ba ñuy opposé, dañ doon opposé dignement. Nu mu tuddooti, instant bii nii, on est au pouvoir. Ñiy opposé nañ ñu opposé dignement.
Comprendre?
Oui.
Indil ñu xam-xam, teg ci table bi. Ni ñu kaa leen ñu wax ci lii. Nañ wax ci développement. Nañ wax ci social, nañ wax ci lii, nañ wax ci lii. Mais yow, opposition boo xam ne fii ak saaga woo doo am lu la neex. Il faut nga wan nit ki ne ko dama la bañ. Wan xam nga yaakaar ne affaire boobu dafa amul lu muy jural Sénégal quoi.
C'est-à-dire yéen daanaka liñ leen di jiiñ moom nga nekk di jiiñaat opposition bi.
Liñ ñuy jiiñ ak liñ doon def.
Bu fekkee opposition
radicale. Débat d'idées moo tax ñu jëlee Ousmane Sonko ci plateau yi. Débat d'idées moo tax ñu jëlee Ousmane Sonko ci plateau yi. Ousmane Sonko, ku mu mës a dajeel ci plateau, daf la laminé.
Dinañ ñëwaat si moom.
Comprendre nga li ma la wax? Le président Ousmane Sonko, képp ku mu mës a dajeel ci plateau, bañ na ko ba dañ dem ba xam ne buñ ko bàyyee muy toog ci plateau yi, mbir mi day yomb ci moom ba mu ëpp. Comprendre nga li ma la wax? Ñu acharné wu ci kawam. Mais bu fekkoon débat d'idées kese la, non, loolu Pastef moo ci mën koy gis.
Merci beaucoup. Dinaa ñëw ak yow par rapport ak convocation ak wàllum justice, ñi nga xamante ay journalistes lañ convoqué lañ, ban appréciation nga am si wàllu yu ni mel? Mais Fodé, dégg nga Mbodj li mu wax par rapport ak Badara Gadiaga. Mu mel ne tey li nga xamante ni xëy na moom moo yóbbu Badara Gadiaga du fi bàyyi keneen, surtout nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk di wax seen xalaat si penc mi. Ndax jotul ñu tiit? Mais surtout bu fekkee ne kàddu yi nga xamante ni xëy na moom Mbodj jàpp na ne dañ ko yëkkati envers le leader du PASTEF, dafa mën a xotti aw wormam, ndax tey waruñ jël suñu matuwaay, surtout ñi nga xamante ni ñoo di ay journalistes ak ay chroniqueurs, en faire face ak li nga xamante ni xëy na moom la ñuy xeex muy seen liberté?
Waaw, xam nga Mbodj nag, ñoom waa Kër Massar Pastef samay xarit lañ. Ñoom samay waay lañ lool. Waaw, parce que daanaka waa Pastef yi ñoom laa ëpp sax lu may waxal ak yooyu. Ñenn ñi sax damay waxtaan ak ñoom téléphone. Mais foog ñu nangu benn affaire. Gis nga Aziz. Ku ñu fay sa bor nga mer, la nga leble woon dafa baaxul. Man du ma bëgg di dugg sax ci li nga xamante ni moo weesu, mais munoo wax tey te waxoo démb. En général àdduna suñ koy waxtaane, faaw nga indi li passé, indi li présent, wax li nga njort ni moo war a xew suba. Noonu la ñuy waxtaanee àdduna. Tey damay ñëw ci oto bi ma dugg, may dégluwaat ki nga xamante ni mooy premier ministre Ousmane Sonko bi mu nekkee ci opposition bi. Ma koy dégluwaat kàddoom yu bari mu koy wax. Mais fi ma toog di ko déglu, après ma xam ne Sénégal nit du fi wax lu fi Ousmane Sonko waxul ci xeetu waxit bu ne. Maanaam bu fekkee sénégalais nga, républicain nga, nga toog di dégluwaat Ousmane Sonko lam doon wax bi mu nekkee ci opposition bi, nga koy déglu nii, yow sax da ngay mer fi nga toog. Parce que man dama ni Sénégal ndeysaan réew mu am yërmande la. Gis nga lam doon wax jamono boobu noonu, waxuma la nga wax lépp, mais kaar bi ku ko fi wax tey doo fanaan sa kër. Aziz, gis nga Badara, man day wax dëgg Yàlla, ku ma mën a indil vidéo yëpp bi mu dalee def jàkkaarloo ba tey, vidéo yu mu jëlee di saaga Ousmane Sonko wala muy wax wax ju ñaaw, ku ma ko indil fii, ku ma ko indil fii laa la wax. Ma bàyyi toog plateau. Lenn laa mës a dégg mu wax ko, muy jotaayu keroog bi. Te jotaayu keroog bi ni mu demee, kee daa wax mu wax. Mooy bi muy wax naan lii la zone corruption de la jeunesse, lii la. Man ci loolu laa mës a dégg sax Badara wax wax bu débordé. Léegi xam nga Badara ay fee rek moom day, moom du nit boo xamante ni dafay ñëw di la indil débat technique chaque jour ma wax ko. Maanaam moom ay fee la lay rappeler. Te bañ na ko ba suy wax, bu waxee pare danaan: mais lii man rek ko gis, yéen wax leen ndax lii man rek maa ko gis, yow gis nga ko, man gis naa ko. C'est-à-dire yooyu la lay wax. Xam nga nag buñ lay nettali yow li ngay def, wala li ñu gis ñëpp gisandoo ko, day am nag ñu koy ñemee wax, am nu ko ñu ko ñemee wut a wax. Waaye am na loo xam ne Aziz, man su ma la nee ne lii Ousmane moo ko defoon, mais yow xam nga ni moo ko defoon. Léegi nag ndax yow, est-ce que yow di nga am honnêteté?